20 69. Fan yi nag sama waa ji, am nga da ngay def ay cours anglais.
Ah waaw, I speak English.
Fan yi nëbb nga ma sa bopp de.
Yeah, I speak English very well. All the country in the world speak English. I'm happy because of your presence here. I speak very well.
Ok.
I speak very well.
D'accord.
Yeah.
D'accord. Kon sa séjour bi nga amoon Gambie fay na prix.
Waaw.
Fay na prix, séjour bi fay na prix.
Fay na prix.
Ayca, ma jël ku ne ci ligne bi, 88 628 28 28, ngeen daal di bës 2. Allo.
Oui.
Allo, oui.
Ah, man dama laa sopp rek.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Man dama laa sopp rek, maa ngi dëkk ba Sébikotane.
Ah, merci beaucoup.
Jërëjëf.
10,000 yi daal laa bëgg.
Ci koppar gi.
Waaw.
Ah, yow fan nga nuy woowee?
Sébikotane.
Sébikotane.
Waaw.
Ane waa Sébi, baa ñu ngi ci jàmm bu baax a baax?
Ñëpp a ngi ci jàmm, ñëpp a ngi ci jàmm.
Naka taw bi foofu nag, ba fooru foofu? Parce que fan yi ñun ñu ngi daj lu metti, chéri.
Nee na sonaluñu.
Fan yi Parcelles Assainies bari na ndox. Kër Massar ci gox-goxaan yépp bari ndox. Xaw ma nag nu mu demee noonu.
Yàlla baax na, na doon ndoxu xéewal rek.
Ah.
Na doon ndoxu xéewal.
Ah, doy na waar de, mais fu mu toll nii fi nga dëkk noonu, baa nekk booy génn di dem ci boutique ba, baa doo xuus ak yooyu, wala amul loolu Sébi? Oh, dem na waay, ay waay waay waay, dem na waay. Oh ma chérie, da ngay duy duggaat, duyal duggaat ndax ñu waxtaanee ko, parce que fan yi gars yi ñu ngi daj lu metti nag. Ah, ba ci fi ma dëkk gars yaa ngi daj lu metti. Ay ca, bu keneen duggaatee rek ñu daal di koy jël, 88 628 28 28, ngeen daal di bës 2, 88 628 89 90, ngeen bës 2, plus 221 841 20 69. Ay ca, bu amaatee ku ne ci ligne bi rek ñu jox ñu ko, ñu daal di koy waxtaanee. Moom itam mën na tànn tam clip préféré ma, mën na tànn clip bu ko neex ñu daal di koy may, parce que nag bu ñu fàtte wane ma, ñun ci plateau bi la ñuy toog di ambiance, waaye gars yi nag seen biir kër ñi ngi xëcc chaise yi, ah, ñi di xëcc table yi balaa ñuy gaañu. Ah, lépp lépp luy gaañe rek pousse leen ko, parce que tey maximum d'ambiance la. Ah, Mbaye Seck moom xam naa léegi mu kii, mi ngi maquillé wu.
Léegi mu yegg si.
Ah, mi ngi maquillé wu.
Ah, mi ngi
Xam naa, waa, mi ngi maquillé wu, xam naa léegi mu ñëw toog.
Waaw kay.
Ah, mi ngi maquillé wu, dafa newoon ci biir di am li yenn liggéey yi mu fa doon def.
Kay, léegi mu yegg si kon.
Waaw.
Ba pare bu ñu neexee sax ñoom ci seen biir ambiance yooyu nga xam ne actuellement ñu koy ambiance, di ñu seetaan en direct, mën nañu def seen ay vidéo.
Dëgg la. Waaw.
Neexee ñu yónnee ñu ko ci 77 566 89 13, 77 566 89 13.
Waaw.
Léegi ñu pëtëxal.
Vidéo, waaw, vidéo délire yeeg yooyu mën ngeen ñu ci dimbali ak vidéo selfie dédicace. Ah, sa téléphone dañ ngay téye, da yomb na lool nag. Ah, par exemple ma téye sama téléphone nii: salaamaaleykum waa Sen TV, man la Mama Diakhoumpa, ah, maa ngi dëkk fii, maa ngi leen di ziar, maa ngi may dédicace sama mbokk yeeg yooyu. Vidéo bi yomb na, nga daal di def sa vidéo bu baax, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, mën nga koo def. Nga toog fi nga toog, nga daal di koy yónnee ci ba numéro?
77 566 89 13.
Waaw, 566 89 13 77.
Waaw.
Yomb na. Ah, vidéo yi na dugg. Ah, ndaxte ku ëppale vidéo nag wala sa famille, ñi ci gën a def vidéo yu bëri dañ lay neexal. Waaw kay, loolay dëgg. Nañ jël ki ne ci ligne bi. Allo.
Allo, waaw.
Allo, oui.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Di rafetlu émission bi, macha Allah.
Merci beaucoup.
Jël ngeen tey de.
Waaw.
Fan nga ni woowee? Ay waay, kooku dem na. Ah, bëggoon na noo waxtaan ak moom. Ah, bëgguñu woon nga teel a dem nag, wax dëgg Yàlla. Ah, bëggoon nga wax ñu fan nga dëkk.
Waaw, tu devais pas partir comme ça.
Ah, bitim réew nga ne. Wala ci biir Sénégal. Wala ci sama côté boutique soriwut, Ouest Foire la.
Laay ndeysaan.
Damay déggee ëpp na. Macha Allah, macha Allah. Ah, macha Allah. Ayca, macha Allah, law la cat, dëgg la.
Law la
dëgg la, dëgg la. Yàlla baax na. Nañ jël keneen ki ne ci ligne bi rek. Allo, allo.
Dosé ko ne ko xaay.
Allo.
Waaw, allo.
Allo, allo, oui, sëñ bi. Dafa mel ne li may charmer nii daf la xaw a dugg de, wax jaa ngi bëgg a yéex de, nu mu demee noonu?
Allo.
Allo.
Oui, allo.
Gisoon na may defaraatee sama toogaay.
Oui.
Oui, sëñ bi.
Waaw.
Naka nga def?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ba yaa ngi ci jàmm bu baax a baax?
Oui, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ah, alhamdulilah, yàlla na Yàlla xeb dool yi. Fan nga ñuy woowee?
Maa ngi di woowee Diourbel, maa ngi en direct Sen TV ah.
Waaw, yaa ngi en direct ci biir émission Wanema.
Waaw, man dama leen di suivre, mais nag su ma sañoon nga ma si xewel ma am ci téléphone di leen mën di partager.
Dégg ñu.
Comme ni sama gars yi di def.
Boo sañoon am ci xéewal yi.
Waaw, pour mën a am téléphone bi comme di partager gars yi, man chaque fois dama leen di suivre, di toog si télé bi nii, mais amuma téléphone bu mën a suivre.
Ah, amoo téléphone boo mën a di seetaanee suñu live ah.
Waaw, di seetaan live.
Waaye du ñàkk kenn ci sa biir kër. Du ñàkk Kenn sa biir kër am na téléphone, am na application Facebook, du ñàkk aussi ñu ngi suivre émission Wanema en direct ci suñu ay réseaux sociaux, lu ci mel ne suñu page Facebook. Da ngay këf téléphone bi rek ndànk rek, jaru àbb, da nga koy këf rek, da ngay bàyyi ba mu teg rek nga kii ko. Waaw kay, su ko defee nga dugg ci Facebook bi, nga daal di commenter. Mën nañ laa tànn à tout moment. Téléphone portable boobu nga bëgg, mën nañ la ko may. D'accord. Aïcha, kooku yaakaar naa ne dégg na liñ ko wax.
Dégg na ko bu baax.
Téléphone portable mën nga ko am. Aïcha, nañu jël keneen ci ligne bi. Allo.
Aïcha.
Allo waa.
Allo, oui.
Ça va, sama
Allo.
Allo waa.
Oui, ma chérie.
Waaw.
Naka nga def?
Maa ngi fi.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Fan nga ni woowee?
Maa nañu woowee Kébémer.
Kébémer.
Oh.
Ah, kooku nag ndiim, kooku maîtriser nga fi mu ne.
Wallaay, soriwul sama dëkk.
Waaw, soriwul ko, maîtriser nga ko.
Wallaay ndeysaan.
Sa yoon la, kii la, benn la rek.
Wallaay.
Aïcha, ma bàyyi la ak moom.
Aïcha, soxna si, noo def?
Sama dëkk mu ngi ba.
Fan nga dëkk ci Kébémer? Allo.
Allo.
Allo, oui. Ma ni fan nga dëkk ci Kébémer?
Aïcha, moom wax ji dafa xaw a yéex, dafa mel ni Télévision am lañ doon dégloo.
dafa yéex.
Nga la kuy woote rek da ngay wàññi sa télévision, nga dégloo ñoog sa téléphone portable, comme ça déggante bi daal di gën a mën a neex, waxtaan bi aussi daal di jaar yoon. Aïcha, bu ñu keneen duggaatee ci ligne bi rek, bu keneen duggaatee ñu daal di koy jël ci 88 628 28 28, ngeen bës 2. Numéro bi yomb na lool nag, mu ngi ci suuf écran bi. Ah, bu wax ji rëccee rek, yëral ci suuf baa nga yónni xale yi ñu noté ko ci suuf.
Allo.
Aïcha, allo. Allo. Kooku dafa mel ne dem na. Gars yi dañuy buuxante de.
Dañuy buuxante.
Gars yi moom, waaw, temps amul de. Am na woote waaye amul xaar.
Nañu buuxante rek.
Am na woote waaye amul xaar.
Nañu buuxante rek.
Aïcha, am na woote waaye amul xaar. Dañuy profité daal di dugg nag ci page Facebook bi, daal di fay ziar suñu gars yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Gars yi nga xam ne dañu safoo Wanema lool nag, daal di ñuy bëgg, ah. Daal di ñuy bëgg. Aïcha, ñu daal di wuyu. En attendant rek, xam naa Ibou, faaw nga dugg ci Facebook.
Waaw, faaw ñu maye foofu le temps que ñuy partager rek, bu ko defee itam.
Aïcha.
Waaw, am na keneen ko nekk waaye Aïcha.
Allo.
Ma chérie.
Oui, ma belle.
Yow, sama numéro laa doon bëggoon a jox, ngeen envoyé ma ci xéewal yi.
Ah, sa numéro.
Loolu.
Waaw.
Xam nga boo ñu ko joxee nii ci antenne bi wóorul. Xam nga gars yi dañu xaw a garaaw. Gars yi daal am na ñoo xam ne dañuy toog ci télé yi di wër numéro jàmbur yi, di leen woo, di leen arnaquer ak yooyu, te ñun bëgguñu loolu.
Loolu wóorul.
Li nga wax te Léegi xam nga nan la ñuy def?
Loolu wóorul sax.
Bu dee am nga téléphone portable, am nga Facebook, connecté wul, dawal gaaw ci live bi. Boo connecté woo, nga bàyyi fa sa numéro, sa tur ak sa sant. Su ko defee ñun bu ñuy xool ci nombre de partage yi nga def rek, mën nañ laa may à tout moment. Su ko defee may bi day gën a yomb. Ah, may bi day gën a yomb. Aïcha, Aïcha, sama mbokku jigéen boobu, xam naa di dégg na ma. Sama sista d'amour.
Dégg na la bu baax.
Ah, dégg na ma.
Waay.
Aïcha, kan ngay may?
Waaw Aïcha, comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, ku ne xam na ni dige bor la waaye ñàkk koo def war la. Ba tax na actuellement ñi nga xam ni ñi ngi ñuy topp bu baax a baax a baax, di ñu suivre ci live bi, waaye itam boobu ba léegi di wéy di ko partager ak di commenter.
Dëgg la.
Comme ni ñu daan def ak ñoom rek, mënuñu koo bañ a def. Kon nag wéy leen bu baax a baax di ko partager, waaye itam di commenter. May naa nag ki nga xam ni mu ngi wuyoo ci turu Rokhaya Gajaga, moom nee na mënul toog journée te seetaanul Wanema. Fa tubaarakàlla, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, bëri nga ciy morom. May nañu ko Xam naa noonu lay demee rek.
Du famille Gajaga bi nekk unité 9. Des fois dañu may kar, am na benn famille Gajaga bu nekk unité 9.
Sûrement. Ñoom la.
Ci côté sapeur pompier bi noonu rek.
Ca Gajaga Gajaga la.
Des fois dañ may kar naan ma mama maye bi.
Wallaay.
Mais ñoom dafa mel ni ñoom li ñuy dugg fii dafa bari de. Il faut ngeen arrêté loolu. Parce que nag mënuñu chaque jour di may ñi sant Gajaga. Déedéet, loolu dama koy bañ.
Doy na waar de.
Xanaa ñu jéem a leen a mosal tey rek.
Wallaay ndeysaan. Ayca, mu ngi noonu. Moom nag may nañ ko li nga xam ne moom mooy 30 000 francs. Tey damay commencer rek ci 30 000 francs, comme li ñu war a mayee itam ci ay paasu màggal dafa xaw a bëri. Damay tàmbalee rek ci 30 000 francs, may ko kook nga xam ne nii mooy Gajaga, numéro di 77 218 44, li ci topp duma ko wax. May nañu ko 30 000 francs. Ak ki nga xam ne mi ngi wuyoo ci Góora Fall, Góora Fall moom itam may nañ ko 50 000 francs, numéro di 70 215 15, li ci topp duma ko wax. Xam naa bu ñu wëyalee rek, yow itam du ñàkk léegi rek faaw nga tànn ay nit teral leen.
Waaw, Du ñàkk léegi.
wëy rek di ko partager mu gën a yaatu.
Xam naa ñu may ñoom vraiment ñu ngi bind nga la ku ñu may ba nga jot sa koppar rek, da nga message aat ci Facebook bi nga ni kat Ibou Ndim, Mama Diakhoumpa wala Mbaye Seck, jot naa li ngeen ma may, du dëgg?
Muy leer.
Ayca, looloo gën a leer. Ayca, ñu daal di koy xamee noonu rek, ñu fàttali leen tamit lan mooy Wanema, ndaxte nag ku ne xam na ni ñu ngi waajal màggal gi. Te xam nga ni commerçant yi ak commerçante yi dañu ciy gis seen bopp bu baax a baax. Di leen fàttali li nga xam ne moo di émission bu mag bi, di émission Wanema moom, événement buy jub si dañuy faral di def suñu ay promotion. Ah, ayca Bakary, teel ñu ligne bi tuuti rek, ñu daal di leeral gars yi lan mooy Wanema. Su ko defee ñu daal di jëlaat gars yi ci antenne bi, ñu daal di koy gën a waxtaanee, may yi daal di gën a mën a jaar yoon. Ci promotion bi nag di 100 000 francs, mën ngeen ci bokk à tout moment.
Te it nag bul xeeb sa njaay, ah, bul xeeb sa njaay, ndax moo la mën a ubbi leneen ak leneen.
Dëgg la.
Borom butigu mbagg bu ne boo ubbee ca xol ba grossiste baa ci ne. Te boo góorgóorloo rek daal di gëm li ngay def rek, sunu borom dina la ciy defal barke.
Ah, magasin bu mag. Wallaay dëgg la.
Bu baax a baax. Bu leen xeeb li ngeen di jaay, mën ngeen ci bokk à tout moment ci 30 000 francs. Ma daal di lay bàyyi nga xuus ci, bu ci noppee rek ma daal di xuus ak gars yi ci 100 000 francs bi ak ci 85 000 francs bi.
Ay ca mi ngi noonu, Mama Diakhoumpa, defe naa comme ni nga ko waxee rek, ñun Sen TV Tabaarakàlla, waaw.
Yow fay nga ci. 30 000 francs bi yow.
Waaw, jël naa ci.
Maîtriser nga ko. Il faut ma bàyyeeg la ko parce que sa yëf la.
Waaw, jël naa ci. Sama yëf la, fa
Waaw, 6,000 bi moom miin nga ko yow.
Miin naa ko lool. Mama Diakhoumpa, Barke yonent bi.
Waaw, sa business la.
Démb boo njaay rek xaw ma bërki démb la xaw ma jël naa ci benn pagu 30 000 francs.
Sa business la, law la cat. Dëgg la, dëgg la. Waaw, jël nga ci pag de.
Waaw, fa tubaarakàlla, boo xam ni daanaka sax man bi ma jël pour wan la ni oralement bi rek laa jël. Jëluma kii ak yooyu, fa tubaarakàlla, mu nekk pag boo xam ne nii pag bu am solo la. Ah, kon nag yéen ñi nga xam ni yéen a yor seen ay butigu mbagg.
Mais man li ma ci metti mooy mënoon nga jaar ci man, waaye fi nga dem moo sori ci yaay tuuti, d'accord. Lu tax jaaroo ci man ma jaay la 30 000, chéri? Fi nga jaar dafa sori daal, te yaay tuuti bokkul wane ma fi nga jaar dafa sori.
Doy na waar de.
Dafa sori, dafa sori. Waaw, dafa sori.
Oui, sori na kay.
Xam naa da nga bëggoon mbir yi gën a yemb.
Si, sori na. Wallaay ndeysaan, juum rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ay ca wéyal ci
Wallaay ndeysaan, doy na waar. Ay ca mu nekk nag pag boo xam ne nee naa la yow mi nga xam ne yaay taaba.